Kaliphone Sall, salaamaaleykum gars
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yàq na deru Jaara, tilimal ko, ànd ak xale bu góor bi dil la ñoo ko teg ñoom ñaar. Xam nga dil bi nu mu demee, parce que dafa génne ay taaturu gi Sénégal yëpp dal ci moom, ne ko ku toj sa cottu ndey nga. Mu bëgg a génn ci loolu, fay coow li, yaa ngi dégg, teg ak dil kële, tilimal delu Jaara pour Sénégalais yi naan waaw, ku baax la Kali, léegi dafa baax, pour wan Sénégalais yi ne ko tey dafa def lu baax, maanaam deful lu bon. Waroon naa yàq jigéen te yàq ko. Li nga defa raw yàq, parce que li nga def dafa gën a lëndëmal Jaara, gën a tilimal delu Jaara. Jógoo pour baax, jógoo pour jàppale Jaara, da ngaa jóg pour toroxal ko, defaale say bis ne teg say dil. Ñun ñoo la gën a muus, mais Jaara ku ko ci laal ma toj sa cott ndey. Léegi man sax défense su jigéen ñi laay taxawee, jigéen ñii di liggéey nii baax, yem ci seen jëkkër, yaru, di nekk ak man, ñuy nekk nicement, jigéen ñu cool ñi. Waxuma caga yi de, ku leen ci laal fii ci TikTok bi ma doxaan sa ndey.
Damaa toog fi ma toog, benn xale bu góor daal di may message, daal di ne ma: "Kaliphone, dafa am cas bu ma la bëgg a jox, mais bëgguma si feeñ." Ma ne ko: "Maa ngi lay déglu." Mu ne ma benn xale bu jigéen bu tudd Jaara, jabaru xawma kan, dama yor ay vidéo muy kattanteeg pharmacien bi, dama bëggoon nga kaa ko. Ñu wax li ñuy wax ba pare, ma saaga ndeyam. Ma ne ko: "Demal nga taali sa TikTok nga kaa ko." Mu supprimer message yi. Ma ne ko: "Léegi man ngoon dinaa taal sama live, wane sa numéro, wane sa Facebook, wane sa compte."
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu ko defee ñooñu nga ne yor nga seen tuunu neen, buñ la porter plainte, après nga ñëw nga andi tuunu neen. Waa lii léegi lan laa def? Lii léegi du day tax ku yor kaaw kattante nar ko andi si Kaliphone nga tiit, doo ko andi. Yéen ngeen nekk ay dof, parce que dégluwu leen, comprendre wu leen ndem nu kaa bi demee, ngeen ñëw ubbi seen dafa yaay di wax rek. Doomu xaj yi, déggu leen olof. Waa ji moo ma contacté na ma: "Kaliphone, dama am kaa." Ma ne ko: "Maa ngi lay déglu." Mu ne ma: "Bëgg ma si feeñ." Ma ne ko: "Bismillah." Mu ne ma benn xale bu jigéen bu tudd Jaara, jabaru xaw ma lug bombe, dama yor ay vidéo muy kattanteeg pharmacien bi nekk sama koñ, dama bëggoon nga kaa ko. Ma ne ko: "Ta sa nangam tànday du ma ko kaa." Mu daw mu supprimer. Ma ne ko: "Supprimer génnewu la si, transféré ko sa beneen téléphone." Mu bind ma message ne ma: "Baal ma." Ma ne ko: "Du ma la baal, dinaa leen woon message yi." Ma ne ko: "Du ma la baal, ngoon ñëwal si live bi, dinaa wane sa numéro, ñoom dinañ jël sa numéro, dinañ dem cyber, dinañ la localiser, nga ñëw." Waaw, ku gis lii tey dootul woo Kali wala ku mel ni Kali di ko naan ay tuuna ngi nii. Léegi loolu ngeen war ma applaudir, ngeen taxaw fii comprendre leen nañ man ngeen di saaga. Lu ma def lu ñaaw? Lan laa def lu ñaaw fii? Mbala léegi tuuni bu ñëwee nañ koy jël bokk di génne du dugal Telegram bokk, comme loolu ngeen bëgg. Man li ma def, c'est pour sensibiliser. Ngeen di bëggu leen loolu. Ñii di ma bind sa message, di ma saaga, di ma ne doomu xaraam wala leneen ak leneen, te déglu leen, ubbiwu leen seen dafa nday toog déglu. Da ngeen di dégg tell rek ne damm na. C'est quoi
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Wax ji, yow mi ma duulal duul yu leer yi, xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga, xaw ma loo doon, xaw ma mag nga, xaw ma ndaw nga, xaw ma lan nga si jublu. Boo amee samay vidéo, tegal ci table bi tey, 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 tey ci guddi gi, teg ko ci table bi tey. Ragaluma ci li ma nekk. Tey boo amee samay vidéo, teg ko ci table bi. Kaliphone laa nekkoon di seetaan sànq ba tey, nit ñi ñoo may oo di oo di oo di oo, ma dem seetaan ko, dégg muy wax ay waxu dof, ay damay tooñ ak ay tooñu maag jabaru jàmbur nga koy tuumaal, tuumaal bu rëy boobu, tuumaal bu rëy boobu nga teg ko ci sama der bi, tuumaal. Xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga, takkul ba dëgër, préparé. Jël naa sa numéro, jël naa sa ay photo. Bu subaa ñu dem fa mbaxana doonee benn. Xaw ma lan nga si jublu, xaw ma ko. Man damaa réew te damay continuer réew ba yow ma lu ma saf laay def. Aw ma sens interdit fenn. Soo amee samay vidéo tey ci guddi gi, teg ko tey, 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 tey si guddi gi. Tegal si table bi vidéo yi tey si guddi gi, teg ko. Yow yaa mën a fen, yow yaa mën a tuumaal gor, yow yaa mën a yàq gor. Man ma am jëkkër, am yaay ju baax, am baay bu baax, man ma am ñu ma bëgg. Defuma lu bon ba am jëkkër di def ba pare. Yow xamoo looy wax, dangay duul di jaxase, xamoo lan ngay wax. Waaye billaahi wallaahi tàllaahi, dama doon wax rek juste pour leeral. Yow boo amee samay vidéo, teg ko ci guddi gi, génneel ci guddi gi samay vidéo. Yow boo ko amee, génnee ko. Yow moomu dem ci Kaliphone di ma duulal, boo amee samay vidéo, yow génnee ko ci guddi gi, te du ba la bàyyi noonu. Kaliphone seetaan naa ko bu baax, déglu naa ko attentivement. Bu ko neexoon mu jël ay vidéo yoo xam ne beneen kanam la. Barki Seydina Muhammad, vidéo yi du sama kanam. Billaahi wallaahi tàllaahi, te du man, du ma fi nekk.
Salaamaaleykum.
Kawu Jaara ak Sidi Fall dafa am leen ñaar lu ma ci jàngat déjà, mooy pour wan la ne.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Dañoo am faiblesse su nit ku siiw. Ils sont capables de tout faire pour impressionner nit ku siiw ki wala pour attirer son attention. Dinañ inventer truc bu ne juste rek pour mun a wax ak ku siiw ne wax na ak moom. Voilà. Beneen lu ma ci jàngat mooy le fait que mu ngi wax lu positif, di wax lu positif, di message nit ki, nit ki faalew ko. Il a fallu que mu wax lu négatif, kooku doog ko bàyyee xel. Léegi ma expliquer leen tuuti ci cas bi. Sidi Fall nee na day message tout le temps Kaliphone, di ko message, di ko message, di ko message, Kaliphone faalew ko. Léegi nee na pour attirer son attention ak impressionner ko, il a fallu mu créer benn histoire. Soi-disant loolu la wax de, nee na dafa créer histoire bi. Mu dem message Kaliphone ne ko dama am benn cas te dama bëgg bu ma si feeñ. Loolu la ko wax de, bu ma si feeñ. Kaliphone ne ko ok, yow laay déglu, waxal. Mu ne ko Jaara bu Lok Bombe, dama am ay vidéo. Non, kii dafa am inspiration sax nag. Mu ne ko dama am ay vidéo Jaara mu nekk, te Jaara dafa am jëkkër de, mu nekk ak pharmacien bu nekk ci koñ bi, ñu ciy def naka sudul noonu. Jaruma yegg ci wax ji, xam ngeen lu ma bëgg a wax. Ah, Kaliphone ne ko ah ok, envoyé ma xool vidéo yi. Mu yónnee lien Kaliphone. Kaliphone ne ko nag lii lien la, bu dee da nga yor ay vidéo, yónnee vidéo yi, mais man du ma cliquer ci lien bi ndax xaw ma lien bi lien lan la. Te après sax Kaliphone wane na ko ci live bi, nekkete lien bi lien wu site li yooyu noonu la. Voilà, bëgg ma tudd tur bi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñu koy laajte, mu ne waaw, magam ak ñëpp ñëw di ko ñaanal njekk. Mu ne moom da doon foo rek, dafa bëggoon tester ndax numéro Kaliphone la, ainsi de suite. Parewaat ne non, dafa bëggoon a impressionner Kaliphone rek, dafa bëggoon a attirer son attention. Ma ne ko yow, àdduna bi nu mu toll yëpp, yow nga xool àdduna bi, TikTok bi nu mu toll yëpp, nga ne yow kan laaj nga ci seppi, nga seppi si Jaara jabar jàmbur, nga ñëw di ko tuumaal, tuumaal bu rëy bi sax nga ko tuumaal dafa rëy déjà. Léegi ñëw nag, ñu ñëw di ko ñaanal njekk, mu ne dafay baalu. Man de ma part personnelle, je sais pas si c'était vous, ndax yéen da ngeen koy baal, doo leen ko porter plainte, mais man de ma part personnelle, du question soxor wala dara, si c'était moi, j'allais le porter plainte, du ma ko bàyyi mu sedd nii. Parce que qu'on se dise la vérité, dafay baax parfois ñu yar ñenn ñi pour ñeneen ñi mën cee tirer leçon. Man ça m'est arrivé un jour, ma lebal ñaari gros gaillard yoo xam te dañoo nekkoon ci problème, ma lebal leen sama xaalis, dem di leen fayeeku, ñu dóor ma. Sur le coup dama dem porter leen plainte caserne bu nekk Colobane, dama dem porter leen plainte. Ñu pour wan la ne Sénégal ñaan njekk bi mu fi nekk moo metti. Ay nit ñëw tiimu ma, ñoo xamante xaw ma leen ci ma Samba, xaw ma leen ci ma Demba, dañ leen a jëli directement di dugal leen. Ñooñu ñëw tiimu ma, ku nekk di ñaan njekk, di ñaan njekk, di ñaan njekk, di ñaan, di ñaan. Non mais Sénégal lii moo ñu sonal, ñaan njekk. J'étais obligée ma retirer plainte et ça je le regrette sax nag. Mais n'empêche, même bu fekkee retiré naa plainte, ñoom ñam nañ benn week-end, ñam nañ, tëdd nañ, au moins loolu dina leen tirer leçon. Bref, bon, bref, loolu entre parenthèse la pour wax la li nekk Sénégal, ñaan njekk bi moo ñu sonal. Léegi yéen, si c'était vous, ndax da ngeen koy baal wala da ngeen koy porter plainte? Parce que lii nii tuuma bi dafa rëy, tuuma bi dafa rëy. Pour impressionner rek, il a fallu que nga créer sa histoire bu garaaw bii nii juste pour mën a wax ak koo xamante ne dafa siw. Mais arrêtez ça quand même. Ñaan njekk bi moom ngeen war a bàyyi Sénégal ci boppam. Ñaan njekk gu metti gi moo tax lu waaye jug def lu ko neex.
Pour yàq vie, pour yàq couple Jaara ak Lok Bombe la. Waaye nag du ma ko taf fii. Xam nga lu tax du ma ko taf? Parce que à tout moment Jaara
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Gaa yëpp yor nañ photom, Instagram am ñëpp yor nañ photom. Sidi Fall, lan moo la jaral loolu? Te waa ji day sol is bu boo ko xoolee da nga naan noo kii ku yiw la, noo kii du def lu bon. Fekk ñoom ñu fekk moom moo ko jiite. Te yaa ngi yàq deru isbu yi, ndax isbu yi mel nañu noonu. Isbu yi xas dee lañ xam, Sëñ Tuubaa, kafe geeg yooyu. Yàq viwu nit pour lan? Jaara, ñëpp xam nañ ne defoo dara. Bul tiit, bul ragal, bul xof. Ñëpp xam nañ ne defoo dara. Waa ji lu mu jublu woon waxu ko, ndax mënoon peut-être dafa bëggoon piéger tamit Kaliphone la bëggoon piéger. Mais nag da nga doon piéger far ñu piège la. Baax na ci yow, c'est bien fait. Jaara nag, à toi de voir ndax da nga koy yóbbu cybercriminalité